Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le vendredi 30 août 2024. Tey dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Waaye balaa maa tàmbali, damay indi ay kàddu fàttali jëm ci ki nga xam ne tey moom moo doon njiitu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Bañ ko tabbee mu doon meeru Ziguinchor, bokk na ci décision yi nga xam ne moom la njëkk a jël, mooy maanaam fexe ba suppar ñi lépp li nga xam ne ay tur lay tukkee ci colonisation bi ci mbedd yeeg avenue Ziguinchor yi. Mooy maanaam dafa rebaptiser waat lépp li nga xam ne ay avenue la wala ay mbedd yi nekkoon ci Ziguinchor, méngale ko cosaanu dëkk bi ak lii nga xam ne mooy panafricanisme bi nga xam ne da koo gëm. Ba mu ko defee nag, kii nga xam ne mooy préfet gox ba dafa attaqué woon décision boobu noonu pour ñu bàyyiwaat tur yi ci fii nga xam ne fa lañ nekkoon. Te ci beneen wàll bi, ci fii ci Dakar, am na ay mbedd yu bëri nga xam ne changé nañ seen tur, mooy maanaam méngale ko ay nit yi nga xam ne dañoo béy seen waar ci taarixu politique réewum Sénégal, ñu jël seen i tur remplacé ko tur yi nga xam ne ñoom ñooy turu colonisation bi. Mooy maanaam kàllaama bi nga xam ne moom la ñuy wax souveraineté, mooy maanaam moom sa bopp à tout point de vue, te lépp li nga xam ne dafay jëm ci mandarga wala vestige colonisation, mandarga yooyu dañ fi. Moo tax ba Sénégalais yu bëri wax ne lu mel ni ay pont Faidherbe, ay pont yu siw, dañoo war a suppar ñi tur bi, méngale ko pont doomu réew mi ak avenue yu mag yi gën a nekk Dakar. Gis ngeen ne ñu si bëri ñu ngi changé seen tur yi, soit di ko méngale kilifa diine yi wala di ko méngale ay nit yi nga xam ne béy nañ seen waar ci taarixu politique bu réewum Sénégal. Ci moment bii nga xamee ne nag ca la ñuy wax maanaam moom su bopp, mooy maanaam souveraineté, ci la Abdourahmane Tiani buy bokk AES jël décision ne dafay jël benn mbedd bu capital bi di Niamey, jox ko turu Vladimir Poutine. Dégg ngeen bu baax. Te waa AES dafa am leen li nga xam ne moom la ñuy jaay ak askanu Afrique yépp, di wax ne CEDEAO baaxul, CEDEAO nasaraan sa ñoo fa nekk di buum di bumi. Lépp li nga xam ne décision la buy tukkee CEDEAO, ci ndigalu France lay doon wala ci ndigalu occidentaux yi lay doon. Ba tax na ñoom mënuñoo bokk ci kuréel gi nga xam ne wala ñu won ginnaaw kuréel gi di CEDEAO, ginnaaw bu ñu jàppee ne ñoom influence su nasaraan si ñoo fa nekk. Ñoom dañoo jébbal seen bopp lii nga xam ne moom mooy Fédération de Russie. Xam nga, mun nañ wax sax ne ñee dañ leen di imposer, waaye ñoom dañoo jébbalu, mooy maanaam dañoo sukk a jébbalu, jël décision maanaam tarbiyu kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine. Du laaj sax, moom soxla sax muy laaj, ñoom ñoo koy jox, parce que yaakaaruma ne Vladimir Poutine soxla na jël turam di ko jox ab turu mbedd ci fii nga xam ne moom mooy Niamey. Te mooy li nga xam ne moom la leen yàgg di wax, mooy li nga xam ne moom la ñu yàgg di xeex, ne lii nga xam ne moom moo xew AES nekkul lenn lu suppar ñi drapeau. Te li ci gën a bon mooy jeunesse africaine bii nga xam ne ñoom ñuy duppee seen bopp ay panafricaniste, war a maanaam mandargal seen bàkku réew wala mandargal seen drapeau réew, dañ cey ngàlloo drapeau russe. Mooy maanaam ci fii nga xam ne mooy Burkina, Mali ak Niger, ñoom amuñu kersa jël drapeau russe ngàlloo ko di doxantoog moom fièrement. Te loolu bokkul ak lii nga xam ne niroo nag lu ñuy wax panafricanisme, bokk nag lu ñuy wax souveraineté. Ndaxte bu ñuy wax souveraineté te Yàlla tax, yaakaar naa ne man de du ma boole beneen drapeau ak sama drapeau réew. Su may sàngoo, sama drapeau réew laay sàngoo, du ma ci teg beneen drapeau, ndaxte lu dul sama drapeau réew gëmu beneen drapeau réew. Mun naa nag respecter drapeau réew jàmbur, waaye di jël drapeau di ko ngàlloo sama yaram yi, di ko muure sama yaram, parce que kooku daf may jàppale. Loolu tarbiwu nit la, loolu mooy maanaam jébbal sa bopp ab nit la. Te mooy lii nga xam ne moom lañ leen yàgg wax. Moom nag beneen mbir bi nga xam ne amoon na, parce que AES ba mu juddoo, ñoom dañoo wax ne ña fa nekkoon lañ daan def doyul, ñi leen fa nekkoon doon fa leen jàppale tamit nekk ay armée étrangère, seen liggéey ci lii nga xam ne mooy xeexum terrorisme bi doyul woon, ba tax ñu dàq leen ñoom ñëpp, indi maanaam milice Wagner bi nga xam ne moom mooy Africa Corps. Ñu ne ñooñu mën nañ leen jàppale. Ñu commencé di wax ne ñu ngi am ndam, ñu ngi nangu ay dëkk. Te c'est vrai que ne récupéré nañ ay dëkk yu bëri, parce que armée malienne tey romb na Tinzaouatène, mu nga ca frontière algérienne. Ay gox yu bëri ñu loon contrôler, ñu ngi koy contrôler, waaye teewul violence bi wàññeeku. Tey rek teg nañ lu mat 600 moto yi nga xam ne jihadistes yi ñoo ko mën ci fii nga xam ne moom mooy Niamey. Te wax naa leen ne jihadistes yi chaque jour bokk na si ñu leen di fournir ay ngànnaay armée régulière yi, parce que saa yi ñu jàmmarloog ñoom, dañuy nangu ay matériel si ñoom, dañuy nangu ay munitions si ñoom, te ñoom dañoo jaxasoog askan bi. Léegi nag lii nga xam ne moom laa leen waxoon, parce que wax naa leen ne Vladimir Poutine bi nga xam ne mu ngi ci opération spéciale bu tara tara tara, nekkoon premier pays bi nga xam ne mooy jaay ngànnaay ci àdduna bi, classement boobu noonu perte na ko, ndaxte mënoo nekk opération spéciale bi nga xam ne pendant 2 ans yaa ngi ci di utiliser ngànnaay yu bëree bëri bëri bëri, maanaam di consommer ay munitions yu bëree bëri bëri, mun di jox ñëpp ñi ngi soxla ngànnaay nga leen koy jox. Loolu benn la. Lii nga xam ne aussi mooy ces réservoirs soldats yi nga xam ne da leen doon yóbbu en mission à l'extérieur, comme ay Syrie ak yeneen réew, ay Arménie, gis nga ne aussi loolu tamit wàññeeku na, ndaxte guerre bi yóbbu na ci ay soldats yu bëree bëri bëri. Yow ba yow nga def ay mobilisation partielle, di yokk salaire pour mun am lii nga xam ne moom mooy ay soldats. Léegi nag moom benn mbir bu bees, wax naa leen ne Fédération de Russie moom moo àppoo vent ci guerre bi bi mu tàmbalee ba léegi, rawatina ci fi ñuy wax Donetsk bi nga xam ne tey nanguwaat na ñetti village yi nga xam ne mu ngi gën a jege dëkk bi ñuy wax Pokrovsk bi nga xam ne 20 kilomètres côte moo ko dese mu mën a contrôler dëkk bi yépp. Te armée ukrainienne deful benn pexe. Armée ukrainienne lu mu def mooy dem Kursk, dugg foofu noonu, maanaam jël guerre bi jéem ko yóbbu ci Fédération de Russie. Ñoom dañoo defoon ne, dañoo yaakaaroon ne bu ñu duggee ci fii nga xam ne mooy Kursk ba dafa contrôler 1250 kilomètres carrés, Fédération de Russie ak armée am dañuy wàññi seeni soldats, indi leen ci Kursk pour défendre leen. Vladimir Poutine deful li ni mel. Soldats yi nga xam ne ñoo nekk ci Donbass yëpp dañ leen bàyyi, tuuti lañ fa téq. Léegi lii nga xam ne moo nekkoon Africa Corps, mooy maanaam milicien Wagner yi nga xam ne ñoo nekk Mali, nekk Burkina, nekk Niger, ñooñu la ñuy récupérer pour ñu dem renforcer frontière Fédération de Russie. Tey 150 jóge nañ foofu noonu dem fii nga xam ne war a delluwaat ci benn contexte bi nga xam ne tey la pression djihadiste yi gën a am doole wala pression terroriste yi gën a am doole ci AS, maanaam tey la song yi gën a wulee ñaay. Te ñee dàq nañ ñëpp li nga xam ne ay nasaraan la ñi leen doon jàppale, dàq nañ leen ne leen yéen amu leen njëriñ. Ba pare ñii nga xam ne ñoom lañ yaakaar pour ñu doole leen ci xeex bi, ñoom tam dañ leen soxla, parce que Vladimir Poutine bëggul wàññi pression bi nga xam ne moom lay am ci gagné bii nga xam ne mu ngi koy gagné Donetsk. Bëggul wàññi pression boobu noonu, parce que ñee dañoo yaakaaroon ne bu ñu duggee biir Fédération de Russie dinañ teq ay division yu bëri indi leen foofu noonu pour génne leen. Vladimir Poutine dafa bàyyi leen bàyyi ci biir Fédération de Russie, dem jëli lii nga xam ne moo nekkoon Afrique. Mu mel ni kon soo mayul ci kanam gën a méttete ci ñi nga xam ne ñooy waa AS jëm ci sengum terroriste yi, parce que ñi leen doon doole di ñuy ànd ak ñooñu, ñooñu dañ leen soxla seen réew, te du ne sa bopp du ne yaa ma gënal. Donc gis ngeen ne accord yi nga xam ne moo doxoon ci diggante Vladimir Poutine, te wax naa leen ne Vladimir Poutine moo nekkoon, Russie moo nekkoon premier pays buy jaay ngànnaay ci àdduna bi, waaye opération spéciale bi ak dépense yi nga xam ne da koy soxla ci wàllum munition, loolu moo tax ba mu perte de place boobu nga xam ne moom moo doon jaay ngànnaay ba ay réew yu mel ni Iran ak Corée du Nord di ko renforcer ci ay bal missile, ay blindé, ay ñoomin xeet yi yëpp, ndaxte guerre bi dafa diis ci soldat, diis ci munition, diis ci ay mbir yu bëree bëri. Mu am nag benn mbir mu bees ci loolu laay tëjee. Yàgg naa leen wax ne leen depuis 2022 bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi, pétrole mu ngi jógee Fédération de Russie di jaar biir réewum Ukraine di dem ci pays Union européenne yi. Loolu yàgg naa leen koo wax. Tey nag réewum Ukraine jël na décision ne à partir du 31 janvier 2024 dina dakkal contrat bi nga xam ne moo doon tax ba gazu Fédération de Russie di transiter ci biir Ukraine di utali réew yi nga xam ne mooy ni ñu koy waxatee Slovaquie, Hongrie ak Tchécoslovaquie yi nga xam ne ñoom pétrole ak gaz russe bi fa lay jaaree. Réewum Ukraine nee na mbir mi à partir contrat bi nga xam ne xaatimoon na ko réew yooyu noonu ak Fédération de Russie dina ko niilal. Mu nekk beneen pertement bu rëy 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 rëy, mooy ay koppar yu takkoo takku yi nga xam ne ci réewum Ukraine la doon jaar pour yegg Union européenne. Ukraine nee na contrat boobu da koy dakk à partir du 31 décembre bi nga xam ne ca la contrat bi war a jeex, du ko renouveler. Mooy maanaam Fédération de Russie dina wut yeneen yoon yi nga xam ne foofu lay jaaralee gazam ak pétrole am, ginnaaw bu ñu xamee ne Nord Stream 1 yàq nañ ko, 2 bi moom kenn waxatul ay waxam. Mu nekk tam beneen contexte bees bi nga xam ne dina ñëw ci guerre bi nga xam ne mooy maanaam guerre d'attrition la, mooy maanaam Fédération de Russie mu ngi topp logique am. Lii nga xam ne moom mooy objectif nee na atteindre ko, mooy maanaam contrôler réewum Ukraine. Occidentaux yi ñu ngi ci ginnaaw lii nga xam ne moom mooy réewum Ukraine, di wax ne ñoom du ñu seetaan mu daanu, rawatina njiitum réewum Amérique bi nga xam ne moom nee na lépp lu nga xam ne ndimbal la duñ ci mës a jóg, te dinañ te duñu taxaw tànk lu Vladimir Poutine lajjul si ñaari. Nag kan mooy am ndam, Yàlla rek xamee. Lu leer ba leer mooy mbir mi xaajagul bay jeex. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.